Jàll booy bi daanu.
Am nga droit fayu, képp ku la door am nga droit fayu.
Mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Futurs Médias, ñi ngi dikkee ak yéen ci seen émission Faram Facce. Faram Facce nag dikk ci 24eelu numéro am. Tey ñu di ci am mbégte di ci dalal beneen candidat ci jongante yi nga xam ni dëgmal nañ ko muy 2012. Candidat boobu Serigne Moustapha Mbacké, ñu gën ko xam ci Gaynde Fatma, moom la ñuy recevoir tey. Mu jiite parti bi di Nasru. Moom la ñu fas yéene seqal waxtaan ci seen émission Faram Facce ci 24e numéro. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Ci laaj bu njëkk bi mooy Nasru, lan nga ñu bëgg wax ci Nasru? Parce que Nasru, baat bi dafay ñëw ci alquran, nasrun minallahi. Loolu nga ci jublu wala dafa am nu mu dikkee?
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf sëñ Pape, bi ñu dalalee ci plateau bi ngir mën a jàkkaarloog askan wi, wax ak ñoom ci li nga xam ne moo soxal Nasru ak élection présidentielle yu 2012 yi ñu jublu ak élection législative yi ci ginnaawam. Baat bi mooy ci arab mën naa nekk victoire, mën naa nekk ndimbal, comme ni nga ko junjee léegi, nasru min Allahi fatun qaribun bashir muminina. Mu ne victoire ñeel na woy gëm ñi, te mi ngi jóge ci Yàlla suñu borom. Kon Yàlla mooy joxe victoire, mu am kattan, volonté ak nammeelub joxe victoire ci circonstance yu mu mën a doon. Ñëwaat na ci Alxuraan wax ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Yey na ci Yàlla, yey na ci ñun ñu dimbali way gëm ñi. Ba tey lëkkale na baat bi ak gëm. Kon loolu lu yéeme la.
Loolu ci baatu Nasru bi nga dikk. Waaye bu ñu dikkee ci parti bi, dafa mel ni dafa tënku ci Nasru, waaye am na beneen tekkin.
Dëgg la, mi ngi nekk Nouvelle alternative pour la solidarité, le rassemblement et l'unité. En acronyme moo lay jox Nasru. Waaye boo xoolee itam niñ ko lëkkalee, lépp mi ngi aju ci dimbalante, yërëmante ak jokkaloo gi nga xam ne doomi aadama tout court war nañ koy jokkaloo ci anami dimbalante ak yërëmante.
D'accord. Kon mbokk yi, loolu nekkoon introduction bu ñu doon gën a gindi ci parti bi nga xam ni sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma daal dina koy taxawul, muy parti bu fas yéene bokk nag ci jongante yi nga xam ne dëgmal nañ ko 2012. Sëñ bi Mbacké, laaj bu njëkk bi rek moom mooy ñun dafa mel ni sax ñun taskatu xibaar yi doo ñu mettre à l'aise. Ndax li tax doo ñu mettre à l'aise mooy ñu bari ñun ay taalibe lañu. Champ politique bi, xam nga ni bari na melokaan, am na ci yu bari yoo xam ne dañ ko ci faral di dégg. Ndax yooyu yëpp waajal nga ko ci?
Waaw, xam nga journalisme moom duma la ko jàngal. Xëy na gëstu naa ci aslëf, waaye li ko tax a jóg mooy informer juste et vrai. Daanaka bu yemee ci yii, li ci des lépp kacca ne di ko saytu moo ko ci yokk, waaye du la taxoon.
Leer na ci tekki bi ci journalisme, champ politique bi en général, ñi nga xam ni fekk si nga leen.
Champ politique bi bopp Sénégal, c'est important ñu spécifier bu Sénégal, ndaxte politique ni ñu koy defee Sénégal bokkul dëgg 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 ak ni ñu koy defee, en tout cas man fi nga xam ne nekk naa fa 28 at, muy États-Unis d'Amérique par exemple. États-Unis, bu fa ab sénateur wala congressman, député maanaam, wala ab élu boo xam ne bii nit ñee ko fal fene te ñu jàpp ko ci fen, daanaka la cay topp mooy mu wàcc moom, balay enquête bee sori sax moom day démissionné. Naa la jox ñaari exemple yi gën a kawe ci États-Unis. Benn bi mooy Watergate, Richard Nixon. Xam nga ne dafa mujj démissionné.
Bien sûr.
Beneen bi mooy Bill Clinton. Jamono yooyu mu am lente ak Monica Lewinsky. Lañ ko ju ñëwoon mooy dafa def lu niroo ko fen, fenutoon sax, waaye dafa niroo ko fen, ba tax na loolu naroon nañ ko caa wàcce ba député yi Jàllale mbir mi ne dina wàcc, loola jàll foofa ci Sénat bi la kale ngir amuñu trois quarts yi. Kon ni ñuy waxee fii, ni ñu koy définir fii moom politique, sori na lool ak ni ñu koy définir fële États-Unis.
D'accord, mais nag ni ñu koy définir fii moo ñu soxal. C'est vrai que exemple bi am na solo, waaye li ta du ñu yitteel lu bari, parce que foofa moom États-Unis la, waaye fii Sénégal la. Te Sénégal gii ak doxalin yi moo waral suma question ci yow mooy ndax waajal nga bu baax ci wàllu jongante ak xëccoo ci wàllu yu nekk nag, ndax loolu waaj nga ci, pare nga ko ak adversité bi nga xam ni mën na la ci fekk.
Wàllu yu nekk yi demee noonu.
Wàllu yu nekk rek, maanaam ci waxante ak defante, ndax loolu fi lañ ko fekk, loolu moo tax may wax.
Ku nekk ci waxanteeg defante, ku nekk ci champ boobu rek, amuloo ab programme bu soxal nit ñi. Candidat bu mën a doon dafa war am programme bi nga xam ne bii moom la askan wi soxla, bu dee gone yi amul liggéey, bu dee jigéen ñi, bu dee baykat yi, bu dee université, et cetera. Donc ñun foofu lañ nekk. Te duñ fas yéene wu ñoo nekk feneen fu dul foofu.
D'accord, xam nga programme boobu, bu fekkee fa nga nekk, sëñ bi, programme bi mën na nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey. Sa programme bu fekkoonte ni doy na la, doo teg beneen programme. Kon seen programme doyu la, ñoom itam mën nañu jàpp ni sa programme du la doy. Alors donc ku googu ak loolu mën na indi leneen loo xam ne moo tax may wax.
Kon man électeur bi laay waxal, du ma wax ak ñoom. Ñoom dund, yow dund nga alternance, xëy na dundoon nga len nag ci Parti socialiste nañ fi nekk woon. Kon fi mu ne waxatuma ak Parti socialiste, waxatuma ak maanaam libéraux yi ak néolibéraux yi. Maa ngi wax ak électeur bi nga xam ne li ko yitteel moom mooy kii li muy wax, Moustapha Mbacké li muy wax, ndax yenn na maanaa ngir suqali Sénégal ci diir bu gàtt wala diir bu gudd wala déet.
Waaw, électeur boobu ngay waxal muy électeur bi moom itam keneen di waxal, parce que du xam naa ni question bi dafay ñëw ci ay tontu yoo xam ni peut-être dafay desee leer ci man, moo tax ma koy préciser. Maanaam électeur boobu nga xam ni moom nga wax ni moom ngay waxal, dafa fekk itam électeur bi am kuy wax ak moom, di ko wax ni ko lii laa la defal, donc bul déglu kële ci li mu lay wax, leneen lii dinaa la ko defal.
Du ma ko ne bul déglu kële, ndax li muy doon mooy yow dund nga kële, doonatul bul déglu kële. Donc li ma koy wax mooy programme baa ngi nii, lii lañ defe ne ci mbay ak santé ak njàngale mi ak lépp loo xam ne lii lu soxal réew mi la ngir mu développer énergie lu mën a doon, nii lañ ko xalaatee, nii buñ ko ni defee diir bi danañ am résultat bi, incha Allah.
D'accord, ok. Kon bu fekkente ni dégg nañu la, sëñ bi, dafa mel ni amuloo satisfaction ci alternance ni nga xam ne noonu la ñu doxalee.
Loolu moom leer na, su ma ko amoon kon du ma nekk di woote.
Kon am nga ci part de responsabilité, ndax bokk nga ci ñi nga xam ni taxawal nañu ko.
Ci nan?
Ci 2007.
Déedéet.
Bi ñuy réélire président Abdoulaye Wade. Jàppale nga ko pour mu nekkaat président.
Pour mu nekkaat, effectivement.
Waaw, loolu laay wax ni.
2007 jàppale naa ko ngir toog naa def lecture bopp Sénégal ak fa mu toll woon économiquement ak politiquement. Ma defee ne ku am 24 ans ci champ politique bi, ñu jox la benn mandat, nga commencé ay chantier te yeggagutoon, donte ay chantier moom du yegg ci état, ndax li ñu naan government continuity dafay continuer.
Vision la.
Mën nañ ne kon dañ ko bëggoon a joxaat beneen opportunité ci deuxième mandat ak dernier mandat boobu, ci suñu gis-gis, ngir mu mën a yeggale chantier mu nga xam ne bii naaloon na ko. Su fekkee ne voteel ko mooy participer ci am responsabilité. Kon mel na ni la ëpp Defal naa ko campagne.
Yow yemoo woon rek ci votel ko, sëñ bi. Defal nga ko campagne, yemoo woon ci votel ko.
Waaw, defal naa ko campagne téléphonique, comme on l'appelle voice messaging campaign. Donc bu ma xoolee moom li mu doon wax, discours am ak li fi nekkoon, parce que ñan ñoo ko seqoon en fait? Am na ñu ko seqoon, am na ñu doon lëkkaloog, ñu doon xëccoog moom yëf yi. Ñu géré woon yëf yi pendant 40 ans. Ak ñoo xam ne
Moustapha Niass.
Parti socialiste démantelé, fragmenté en plusieurs factions, mooy Moustapha Niass ak ñeneen ñi ak ñeneen ñeneen ñi. Donc ka ca bokkutoon mooy Idrissa. Te ci moom la jóge woon. Mu nekk ak moom diirub lim nekk ak moom, yor fa diirub lam fa yor, am yu ca xewoon. Loola tey sama xel.
Dara leeruma ci ba tey, Yàlla moo xam, waaye en tout cas ni yëf yi doxee lépp lépp tey na sax sama xel ci côté Idrissa comme ci côté ki nga xam ne kii mi ngi ko doon jiiñ.
Maanaam ci milliards yi coow
ci milliards yi doon wax, waaw. Waaw, dara dara ba tey jii may wax ak yow leeruma, ndax am waxoon na ne jël na nangam, mi ngi woon ci compte trust États-Unis, te xam naa compte trust nan lay tëddee, ndax ko koy signé dugal fa dërëm ay dañ naan 1 2 3 ci mas misaal ba 10, nii lañ ko fay defee, kii mooy am droit génnewaat ko wala ñii ñooy am droit génnewaat ko. Noonu la compte trust di tëddee États-Unis. Donc wax na ko ba léegi xamaguñu, maag yow kenn xamagu ci loolee fan la tëdd. Donc loola moom taxoon na tey na sama xel bi ne ba tey ji itam waxaatuñ ci loola. Defe naa bu neexee askan wi mu laaj leen ko.
Ñu dellu siwaat ci sa responsabilité bi nga xam ne man dama ko jàpp te jàppee wu ma ko ndànk sax ci 2007, muy deuxième mandat wu président de la République, ndax wax nga ma ni votel nga ko, boo ko weesoo campagnal nga ko pour ñu fal ko. Responsabilité kon munu ci dandu. Lan moo xew ci diggante bi 2007 ak 2012 ba yow nga gis ni sa bopp moo la gën a doy ki nga faloon 2007?
Loola bari na. Benn bi mooy d'abord jëmmi ay atam. Dañoo ne ci Sénégal réew moo xam ne 70% yi nit ñi li ñu am matul 30 at, population jeune la. Muy benn. Ñaareel ba, moom mi nga xam ne daf ne dafa bëgg a laajaat réew mi. Man ci sama gis-gis yaakaaruma ne lu mu defutoon mën na ko fay defaat. Lu mu deful woon, lu mu toggul woon ci xelam pendant 24 ans yim nag ci opposition bi, defu ko lu mu nekk pendant deux mandats muy 12 ans, loolee mënatu ko defaat. Ñaareel ba, mel na ni junj na moom fi mu bëgg a jëm par rapport ak loolu gaa ñi tuddee dévolution monarchique. Defe naa ne 23 juin bii passé, li ma jot a gis ci projet de loi bi ak niñ ko bëggoon a jàllee en catimini, wane na ne ci sama gis-gis man ak sama yëkk am na fu mu bëggoon a jëm ngir bàyyi fi maanaam doomam. Loolu laa gis man.
Te ci acte 23 juin boobu nga ko teg.
Ah déedéet, 2007 man sama jëm ci boppam laaj naa ko ndax da ngaa bëgg diw ne fi, mu ne ma waxaguma ci.
Tontu la déet, tontu la waaw.
Waxaguma ci la wax. Man bindkat laa, dinaay xalaat lu bari. Loola leer na ci man de toute façon, waxaguma ci leer na ci man.
Waaw sëñ bi, ci ponk beneen bi nga xam ne ci la ñuy ñëw, muy ponk élection yi ak sa candidature, ki nga fi bëgg a jëlee moom la sa waajur jàppale woon pour mu nekk fi, muy président Abdoulaye Wade, amoon yéene mu jël réew mi. Ndax ci nga baal ma de, wax dëgg Yàlla, ndax ci war ma bokk na ci li nga xam ne yow sa waajur tegoon na ko fi nga bëgg ko fay jëlee?
Ba mu koy def dafa amoon yaakaar ci ne kii bu toogee dina dimbali nit ñi, dina am yërmande ci askan wi, dina leen soqali. Doonul kenn ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh dimbale woon. Serigne Cheikh ci biir Sénégal néew na génération 60 bi ñu nekkoon ci mouvement ñi nga xam ne ay syndicalistes lañu woon wala mouvement d'opposition te dimbalewu leen. Même boo génnee Sénégal, par exemple, avant mi woo Abdoulaye, wax nag Cheikh Anta Diop, dimbale woon na ko sax moom avant muy wax ak moom. Wax na ak Cheikh Fall, ancien directeur Air Afrique, n'est-ce pas? Xaritu Mamadou Diallo woon Serigne Cheikh lool lool lool. Ci biir loolu syndicalistes yi ñi ci Senghor jàppoon à l'époque, yóbbu leen Kédougou wala feneen, moo leen doon joxal dépense. Du ma tudd turu kenn, ñoom ñëpp nag ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ma ko témoigner. Donc doon tànn ko moom jenn jëmm ji, jàpp ne moom dong nga moo fi war a ne. Wax na ak moom, déglu na ko, waxtaan ak Cheikh, déglu na ko, waxtaan ak Cheikh Anta Diop, déglu na ko, ne ko dugg ci, ñaa la jàppale. Kooku ne ko yaakaaruma ne Senghor dina ko nangu ndax démocratie amul ci réew mi. Sëñ Cheikh ne ko démocratie kenn toog sab saal mu fekk la fa, da nga koy xeex, da nga koy laaj. Demal, dina ko nangu. Loolu ko mujj wax. Mu dem laaj ko ko, Senghor accordel ko ko. Ci niñ ma ko nettalee ci ña ko fekkee. Ba mu ko accordé, woo Jean Collin ne ko danañ ko jox, danañ ko accordel mu créé parti. Jean Collin ne ko waruloo ko woon a def. Mu ne ko jox naa ko sama parole ba pare. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko xaaral ma seet. Kooku xool Banque yi gis ne xaalisam bariwut wala dara néew foo.
Mu yokk caution bi.
Mu ne kon nañ ko laaj caution bu mu amul. Mu ñëw, mu ne ko di il faut nga ni caution 30 millions. Mu jabali Taïf, sëñ Cheikh génne ci mallette 30 millions de francs CFA jox ko, jël 5 millions jox ko, ne ko jënd ci essence. Loolu la ko njëkk a jox, bokkul ak yeneen yi fi jaaroon.
Waaw, xam nga jox-jox boobu dafa ànd ak yéene jàppale jëmm ji ngir mu nekk président de la République. Loolu mooy laaj bi. Laaj bi moom mooy yéene boobu nga xam ne yow sa waajur amoon na ko wot, tey mu jóge fi, yow nga am beneen yéene ci Abdoulaye Wade moomu ci jële ko fi. Ndax loolu kay laa lay laaj, ndax war ma la ci diggante doom ak waajuram?
Loolu maanaam yaa ngi jaxas sax lu bokkut, ndax innamal a'maalu binniyaati, jëf ci yéene lañ koy samp. Serigne Cheikh li mu yéene mooy dimbale Sénégal, benn dimbale Sénégal, te jëfe na ko, waxe na ko, doxe na ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy amoon na yaakaar ci kii, ndax yow doo am léeg-léeg yaakaar ci nit mu yàgg mu tas. Kenn ku ne dina la dal ci àdduna. Bëgguma jox exemple bu extrême.
Waaye nag kóllëre itam daf ci am solo. Kóllëre mooy waajur wi nekkatu fi, waaye amoon na ci yaakaar ci jëmm.
Ndax xam nga bi mu fi laataan jógee, nuñ mujjee?
Nu mu mujjee bi mu fi laataa jógee? Nu mu mujjee?
Waaw kay.
Nu mu mujjee, sëñ bi?
Bi mu fi laataan jógee day, jàpp naa ne yaakaar jëm amoon ba defal ko loolee, mel na ni am na lu ci tàmbali woon di jeex.
Moo ne xamoon nga ko, terewul nga jàppale ko.
Déedéet, xaw ma ko woon. Nit a ma ko wax ko fekkee, ndax man booba gone laa. Nit a ma ne yaakaaram tàmbali woon naa jeex ci moom. Waaw, kon loole ku ko fekkee la mag la.
D'accord, waaw, loolu leer na, sëñ bi. Beneen ponk bi moom mooy bu ñu jógee ci baatu worma bi, ndax yaakaaruloo woon ni da nga waroon wéyal li fi waajur bi bàyyi, tontu nga ma ci loolu. Ci li ñuy ñëw rek moom mooy sutura bi, ndax itam li ñu xam ci diggante de maanaam jàppale nit ak defal ko 35 millions yooyu, xëy na bi ko sëñ bi def ni nga ko siiwale, yow def ko ci journaux, wax ko ba ñëpp dégg ko, moom jubluwu ci woon loolu, sa waajur.
Maanaam laaj la rek. Dañ dama sa papa moo jàppale Ablaye Wade. Man leen ah kay, man nettali nañ ma lii.
Ndax yem foofu rek doyul woon? Ah kay, waaye.
Xam nga journal yéen da ngeen di laaj.
Waaw.
Ngir am détails yi. Daanaka li ma yëkkati tey ji sax mu su ma sañoon mooy ñu wax ci programme.
Ci la ñuy dem, incha Allah.
Ndax dama am programme boo xam ne bii dama ko nit ñi te
Dinañ ci dem bu soobee Programme bi am na solo, mais jëmm ji tam ñu xam ko am na solo.
Waaw, dëgg la.
Sa programme amal nañu solo, mais itam ñu xam kan mooy sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma.
Xam nga man maanaam critiquer Wade wala opposition sax yitteeltuma fi mu ne. Waaw, am na lu nit ñi di xaar ci candidat yi, kenn ku ne lii fi nekk muy xuloo bi, menace bi contre menace bi.
Dinañ ñëw ci ponk yooyu, mais Ci yow, ci sa jëmm bopp itam, il faut askan wi nga xam ne ñoom ngay laaj seen ay suffrage ñu xam kan la, te je pense que à travers laaj ak tontu bi ñuy seq, lu ci bari dinañ ko mën a xam ci wàll boobu.
nit ñi yitteelatu leen.
Loolu moo indi ponk laaj yooyu. Léegi ñu ñëw ci beneen, bu ñu génnee ci wàllu diggante sa waajur ak Abdoulaye Wade ak li nga ci wax yëpp, mooy dañu nekk yow ku wax sëñ Moustapha Mbacké, xel yi day dem ci Touba, ku ko wax xel yi dem ci tarixa bi nga xam ne mooy tarixa Muridiya. Loolu ala kuliyal dafay daal di am. Te itam ku ko wax wax ni maanaam confrérie la boo xam ne dañu tënku ci ndigal. Laata sa candidature bi di jëpp, ndax ndigal boobu da nga ko am ba pare ngir laaj réew mi, wala da nga yow yaa ko jóg rek nasiral ko sa bopp?
Waaw, maanaam d'abord murid gi ab communauté la. Man du ma faral di utiliser baatu confrère yi, ndax am na lu muy wëndu. Ñaareel ba mooy laajoon naa ki fi nekkoon ndigal, donte xëy na sax jarul woon ma ko koy laaj, ngir Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ma meññi te tànnuma sama bopp ngir juddoo barab. Am na téere bu mu bind mu tudd Kalimatullahi al ulya, kàddu sunu borom moo gën a kawe, te mu bindoon ko ci ay contexte yoo xam ne Senghor moo bëggoon voter le code de la famille. Serigne Cheikh àndu ca, bind tontu Senghor, yóbbu ko ci mbooleem ku fi kilifa diine ci Sénégal te mbokk ak yow lislaam, murit ak xaadir ak tijaan, ñoom ñëpp signé nañ ko. Naa la wutal téere ba jox la ko ngir say archive. Donc kookee mooy ki ma joxoñ, te kooko sax am na ku gën a kaw mu Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam. Rasulullaay bi mu toogee bi alxuraan wàccee, Muy ab mode de vie bu bees, ab système de vie bu bees. Am na ñett ñu mu njëkk a yónnee, te acte politique la posé woon. Ñett ñi mooy Anusirwan, nekkoon Perse, keneen ki mooy buur bu tudd Najashi, nekkoon Éthiopie, keneen ki mooy Hercule, nekkoon Rome. Mun leen ñëw leen dugg ci système de vie bu bees bi, di ci gouverner seen empire. Kon loola mooy politique, dara lu may gérer li nga xam ne mooy cité bi de façon décente. Loola mooy politique. Kon defe naa ne sallallahu sallam moom yi nga xam ne mooy exemple, wëlbati ko waxaat ne xubbul watan min al iman, bëgg sam réew ci jaamu Yàlla bopp.
ci jaamu Yàlla
Kon joxe na ndigal loolu ba pare, n'est-ce pas? Te képp koo xam ne ki yaa ngi yeewoo fu mu mën a doon, diggante suba ba ngoon, moo xam sëriñ, moo xam taalibe, moo xam homme d'affaires, moo xam leneen, yaa ngi ci politique.
D'accord. Waaw Mbacke, man de ndigal li ci xalif général bi laa ko doon xaar jëm ci yow.
Sëriñ Saliou, ba ma ca demee, ànd ci ak jëmm, ne ko dañoo bëggoon dugg ci lii ñu tudde ñoom fii politique, ndax da ngeen ko seexlu ci ñun, ndax ñun liggéeyal Yàlla lañ ci jublu. Mu ne tekk ba mu yàgg, ma jàpp ne xëy na ci yar baak teggin ya daf ma gàntal te rusuma ko wax. Mu ne ko ah, bu ngeen gisee ne it day suñu ceet, nañ ko teg fi soo bis ni ki tey. Mu ne ma rafetlu nañ ko te am nañ ci yaakaar, waaye su ngeen ci yeggee ngeen moytu coow li. Loolu la ma sëñ Saliou wax, moytu coow li. Loolu yi moo tax ma dugal sama récépissé, ñu dugal ko, toog un an jour pour jour joxuñ ñu ko, te déggu leen ñu def benn tapage médiatique, te xam nañ baax nañ koy defee.
Waaw, ci sa biir wax léegi bi ma junjee laaju ndigal bi, dafa am loo ma tontu, maanaam téere boo xam ne sa waajur daf ko bindoon te jàngale ca ne kàddu suñu borom dafa gën a kawe lépp. Ndax loolu mooy li nga xam ne wax nga ma ko léegi?
Loola mooy dama lay won ne rek moom ci boppam mi ngi woon ci politique gu dimbale askanu Sénégal. Ndax ba mu gisee loi yooyu ñu bëggoon a voté biir Assemblée nationale doonu li gën ci li ëpp ci nit ñi ci Sénégal tey am fu ñu bokk, daf ne loi yooyu war leen ko voté.
Waaw, c'est-à-dire baat boobu nga wax na, soo gisee ma dellu waat ci mooy ñu tëj parenthèse boobu sax ci question bi, mooy ndax du jox dëgg ñi nga xam ne dañuy dingat wàllu tariixa ak yooyu, maanaam kàddu Yàlla fare na kàddu lu bari, du leen jox dëgg?
Dingat ci naka?
Maanaam dingat ci tariixa yi, léeg-léeg nga dégg ko ci ñenn ñoo xam ni ay wàllu Ibaadu Rahman la ñuy wuyoo wala leneen. Kàddu googu ndax du leen jox dëgg ñoom?
Dañuy dingat tariixa ngir lan?
Maanaam ndax daal dañoo jàpp ni bu ñuy jaamu kenn lañ war a jaamu, muy suñu boroom, jeex na, waruñu mën a déglu leneen wala feneen wala ndigal wala leneen.
Kenn la ñuy jaamu, suñu borom la effectivement. Waaye kilifteef ba ilaa yawmi diin dina fa ne. Alxuraan dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiihu Allaha wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm, topp leen Yàlla akub yonentam ak ñi nga xam ne dañoo am position d'autorité ci seen biir yéen. Kon nangu kilifteef du dara lu may loolu. Léegi nag tarixa voie spirituelle dong la.
D'accord.
Initiation spirituelle la.
D'accord, loolu leer na. Waaw sëñ bi, ñu ngi jëm nag ci ay élection. Gën nañ la ràññee ci këru diine bu ñëpp xam. Ndax doo ko porter préjudice këru diine boobu une fois ñu dem ci 26 février, suffrage bi nekkul loo xam ne favorable na la trop ci score bi? Par exemple score bi nekk 1% wala 0%, ndax doo porter préjudice communauté boobu nga bokk? Ndax loolu yaa ngi koy sóoraale? Ndax xam nga li nga yanu ci wàll boobu?
Programme bi ñu am, sénégalais, citoyen sénégalais lañ ko amal. Xam nga tey, Yàlla tere, bu ko amoon mbokk mu ne ci hôpital soxla deret type A wala B wala O bu mu mën a doon, ñu ne ko diw ñëw na ngir di la ko jox, du laaj ngir murit la wala tijaan la wala catholique la.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Kon projet boobee ñu am ngir sénégalais yi ci biir Sénégal itam, ne ñu ne ci biir Afrique, te ay enjeux stratégiques di menacer continent africain, te ci biir continent bi Sénégal na ci, loolee moo ñu tax a jóg.
Kon defe naa fi dañoo jéggi mbirum tarixa, loola ay wax yu yàqu la. Ki nga xam ne da ko bëgg a argumenté, kenn mënu koo tee def.
D'accord. Léegi bu ñu ko jéggee, faaw ñu dal ci laïcité, ndax boo ko jéggee di nga fa fekk ni dajale nga ñi nga xam ne ñooy yeneen xeetu diine yi. Lan moo ci nekk sa programme ci ponk
Lan mooy laïcité?
Ci niñ ko déggee rek, maanaam diine yi joxante loxo, bennoo ak yooyu, noonu lañ ko déggee. Lan mooy ci nekk sa programme, maanaam saxal ko wala am leneen loo ciy indi lu yees wala dara?
Ba tey tontu li leer ci man, ndax laïcité dafa yàgg. Xam nga, ñun dañoo bindal ab constitution, ña ko bind mësuñoo teg seen tànk biir Sénégal, muy colon français yi ko bindoon. Bordeaux lañ ko bindee, indil ñu ko, parachuté ñu ko, nañu nii ngeen di tënkoo. Te bañ koy bind, laaj ñu benn sociologue, benn politologue, benn chef religieux, ndax nii ñu bindee seenu constitution bi ngeen war a doxale, nangu ngeen ko wala déet. Dañoo xeexee rek ñu jot ci, n'est-ce pas? Kon defe naa ne la draft la amal constitution boobee tëddul woon ci reeni démocratie d'abord pour commencer. Defe naa dañoo war a laaj nit ñi ñi dox ci mbedd mi lan mooy laïcité, su fekkee ne loolu moo la yitteel, wa ilaa ndax d'accord nga ci laïcité. Mosu ñoo def référendum constitutionnel laaj leen laïcité. Dañoo xëy xëy rek ñu ne laïcité. C'est-à-dire ñun dañoo nekk di wéyal système boo xam ne ñoo ko sosoon, dañ ko sos ngir seen intérêt ñoom, au détriment de nos profits. Loolee nag, su fekkee ne bëgg nañoo suqali réew mi ci anam yi nga xam ne moom la am réew laaj, faw ñu indi système boo xam ne Pape Ngagne mën naa bokk ñi koy xalaat, Cheikh El Hadj Malick mën naa bokk ci ay xalaatam, Serigne Touba, Cheikh Omar Fouti, et cetera. Loolu foofu la ñu war a toll fi mu ne. Waaye nekk di accroché wu ci système boo xam ne ñun weesu nañ loola fi mu ne. Loola
Waaw, c'est vrai, discours bi yaatu, rafet na trop, mais mu réponse bi précise ci sa xalaat ci wàllu diine yi, ndax d'abord ku dégg baat bi ci tënk nasru, xel yi dalay delloo ci diine, alors que loolu xaaruñu ko ci parti politique ci biir réew mi, xaaruñu ko itam ci candidat présidentiel ci biir réew mi, donte baat bi nasru la lay tekki. Loolu nag bu ñëwee, bëgg naa xam itam sa xalaat ci lan mooy doon programme bi ci wàllu diine yi ci biir réew mi.
Amul benn réew ci àdduna si boo amul parti chrétien ci àdduna si, bu dee ci diine lañ bëgg a jëm. Ñaareel ba, États-Unis mi modèle démocratie, États-Unis d'Amérique mi modèle démocratie, bu congrès bi wala Sénat bi xëyee war a tàmbali seen ay activité, dañuy woo ab prêtre mu ñëw ñaan, ñu soog a tàmbali. Loolu lenn. Ki gën a kawe ci États-Unis muy président des États-Unis, président des États-Unis, bu gagné suffrage yi, collège boobu ñuy wax, bala muy mën a teg tànk biir Maison Blanche, dañ koy indil injil yi nga xam ne gëm naa ko, gëm nga ko, mu waat ci ba noppi soog a mën a dugg. Injil mooy valider duggam biir Maison Blanche. Mun nag Sénégal xamaguñ ci luñ ne. Ça ne me dérangerait pas ñoon ni injil ma waat ci, mbaa alxuraan, mbaa tawret, mbaa sabuur. Kon nañu delluwaat ñu bindal ab téere muy constitution di charte réew mi, nañu nii ngeen ciy doxee, te consulté wuñ ñu booba. Kon diine du bokk ci démocratie, loolu wax bu yàqu la.
Léegi wax nga ma diine du bokk ci démocratie. Ku la dégg ci sa discours ci question bi boobu ba léegi, dafay wane ni bari na réforme yoo xam ne fas yéene nga ko ci indi. Réforme yooyu, ci lu gën a concret, lan lay nekk?
Réforme ba cay jiitu mooy ñu def référendum constitutionnel, laaj askan wi dem ci seen biir mbooleem 380 wala 87 communautés rurales yi fi nekk, ñu dem ci ne nii lañ bëgg a tënkoo léegi. Donte charte bi bala ñu koy amal yaxal, nga xam ne buñ ko bindee pare kenn dootu ko mën a laal, kenn dootu ko mën a laal, donte un an wala 2 ans la ñuy jël ñu def noona, te du am benn gymnastique ci biir contenu bi, dugal fii lee koy lijjanti, dugal fee lee koy lijjanti, loolu yëpp mën naa ñàkk. Donc ma jàpp ne loola bala ñuy indi ab charte bu tënku ci Sénégal gi nga xam ne ñun sénégalais yi fi nekk 12 millions et demi ñoo fi ne, ñu yokk loola, faaw ñu laaj nit ñëpp seen xalaat ci nuñ bëgg a doxee. Li ñuy wax l'exécutif, Le judiciaire ak législatif yi doon na loo xam ne waruñoo laale.
Faw séparation.
Faw séparation des pouvoirs am. Yéen presse, yéen nekk quatrième pouvoir pour équilibrer. Mais ñett yooyu mënuñoo laale. Président warta mën na commander ab magistrat wala keneen, loolu mënta ne. Magistrat bi faw mu indépendant.
Ah, mais xam nga loolu yëpp mi ngi dépendre ci ministre de la Justice ba.
Man, ministre de la Justice mën naa ñàkk. Loolee mën naa ñàkk. Leneen la mooy li nga xam ne mooy tënku ci koom-koom Sénégal. Waroon nañoo def audit minier bopp li fi ne Sénégal, nit ñi xam lan moo fi ne ci or, ci phosphate, ci pétrole, ci diamant.
Mais ñu des ci réforme bi nga bëgg indi ci diine ji bala ñuy xóot foofu.
Et cetera. Li nga xam ne mooy da réforme nga wax, n'est-ce pas? Wala réforme ci diine doon nga wax?
Waaw, ci diine ji.
Réforme ci diine.
Parce que ponk laïcité bi daf ma ñor bi ma ko yëkkatee li nga.
Ki nga xam ne ki dafa bëgg attu par exemple, attew par exemple tey ci l'islam, ñu ko defal tribunal musulman.
Ah bon, parallèle quoi.
Mi ngi fi woon de jamonoy colonialiste yi. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Waaw. Mi ngi fi woon.
Kan moo ko fi dindi?
Moo indi woon kaadi yi.
Kan moo ko fi? Waa kay, mënuñu indiwaat xaadi. Man su ma bëggee attewu ci l'islam, nañ bàyyi ma attewu ci l'islam. Ki bëgg attewu ci droit romain, nañ ko bàyyi mu attewu ci droit romain. Loolu mooy liberté d'expression. Kon ki nga xam ne kii dañ ko ne faaw nga attewu ci loo xam ne lii yow bëggoo ko, loola di forme de dictature la, n'est-ce pas? Kon defe naa ne États-Unis d'Amérique, encore une fois dama koy joxe comme exemple, boo demee biir tribunal, juge ba mi ngi am ci ginnaawam "In God we trust". Xam nga loolu lu muy tekki ci arab? Tawakkaltu ala llahi. Te loolu ñoom ñooy modèle démocratie. Kon damaa def ne war nañu mën a adapter suñu système ci suñuy yëg-yëg, suñuy ngëm-ngëm, n'est-ce pas, ak suñu culture.
D'accord, loolu tontu na laaj bi. Yaa ngi doon junj li nga xam ni dafa ci laa wëlbatiku sax, muy wàllu sa programme ci wàllu ressources yi nga xam ni nekk na fi. Audit nga ci wax, maanaam ask ñu càmbar xool li nga xam ni moom moo fiy gànjar ci àddina bi, ci Sénégal yëpp, ñu mën ko xam. Loolu boo ko defee ba pare, lan nga ciy teg?
Réforme yi moom may ma yeggale ñaar. Xam nga dañu fi wax fii député maire, benn fonction benn nit. Député maire day dañ. Inspection générale d'État dina génn présidence, ñu am seen pouvoir ngir mën a contrôler nit ñi. Loolu leneen la. Li nga xam ne moo aju ci tey, par exemple président di nommé ci magistrat yi, loolu day dañ, ñoom ñooy seet ku leen neex ñu nommé ko. Maanaam équilibre bi war a am war dina am. Fi nga xam ne mooy pencum ëttum ndaw ñi, muy hémicycle boobee ñuy wax, danañ wut chaîne télévision ak chaîne rajo boo xam ne bis bu Yàlla sàkk, suba ba ñuy wàcc, ñuy émettre directement la fay xew. Depuis maanaam citoyen ba nekk Kédougou wala feneen mën a jël téléphone am laaj député bi: loi bii ngay waaj a voté, nan la tëddee? Kooko xam ndax war naa voté lu am selon intérêt région wala déet. Citoyen war naa mën a yëkkati téléphone am woo sénateur laaj ko. Kon loolu defe naa ne bokk na ci réforme yi.
Sëñ bi, wax bi yomb na de, waaye est-ce que jëfe ko dana yombe ni nga koy waxee?
Ah, bu dee dafa am ku ñu jël kàddu réew mi dénk ko ko, jëwriñ lay doon. Xam nga dañoo tàmm ne buur. Sénégal mbeddum buur, alali buur. Loolu muy wax bu yàqu bi. Président bi dañ ko ne tabb nañ la, wutal nañ la salaire, doo fay lii, doo fay lii, doo fay lii, ainsi que ministre yi. Di ko fayal léppam, yorul ko léppam. Di xool doxalinam ba xam moom gouvernement am ndax baax na ci askan wi ci li ci ëpp wala déet. Xam nga programme bu mu mën a doon, mën loo am mukk 100% de réussite, mais boo amee 75% de réussite, loola baax na lool.
Loolu dëgg la.
Kon damaa defe ne ki nga xam ne moom lañ fi tabb muy jëwriñ ji jiitu, jëwriñ lay doon ji jiitu ci tool yi, mu amee jëwriñ moom it, kookee war naa xam ne diir bii ñu ko tabbi fii, liñ ko fi laaj, bu ci amee 75% de réussite, loola baax na. Sénégal dañ leen dool na.
Ci ban régime nga koy teg, parlementaire, présidentiel?
Du doon régime parlementaire, ndax jàpp naa ne Amaguñu retenue ba ca war.
Bi fi nekkoon nga fi bàyyi rek.
Du doon régime président hyper centralisé de comme ni mu demee nii, déedéet. Nga xam ne lu jóg président moo naan defal nangam. Loolu moom dina jeex incha Allah, su fekkee ne def nañ candidat Nasru muy doon jëwriñ ji. Régime présidentiel bu raisonnable lay doon, waaye du doon daanaka loo xam ne lii da ngay am député mu ne man diw moo fi teg. Noonu député bi askan wi ñoo ko fi teg. Loolu dégg naa ko léeg-léeg may déglu rajo yi fële di déglu ne man député Ablaye Wade laa. Xam nga loolu la jëm ji ci jëm boppam waroon na ko ne déedéet, de su waxee nii député.
Peuple bi, askan wi.
Askan wi nga.
Moom la ñuy xaar ci
gox sàngam. Kon audit mu jëm ci koom-koom Sénégal boobu ma lay wax noonu, su amee ba noppi dañoo war a danañ xam li fi ne ci fànn gune, ci or wala phosphate wala pétrole wala charbon wala diamant wala leneen. Ñu ne lii fi ne, bu dee phosphate diiru 30 at par exemple, war nañ cee mën a am nangam. Nga xam ne su boobaa kañ fay teg wala partenariat bi nga xam ne ñun mooy suñu xalaat, dañ articuler suñu yëf muy PPP, Public Private Partnership. Pam Ngañ day am xaalisam, ñoo am ab partenaire technique, état bi ne fi, ñu lëkkaloo liggéey ci phosphate wala ci charbon wala ci or wala ci pétrole, ci anam yoo xam ne kenn ku nekk dina ci gis boppam. Loola damaa defee ne war nañoo toll fi mu ne foo xam ne fii mënatuñoo bàyyi bitim réew di ñëw di exploiter suñuy ressources. Dañuy jox 10 %, téye 90 % wala 20 téye 80.
Waaw, loolu am na solo. Ci beneen ponk bi nga xam ne bëgg naa ñu ñëw ci, xaw nga xóot ci programme bi, wax nga ci lu am solo. Leneen li nga xam ni itam jàpp naa ni war nañ ko mën waxtaanee moom mooy tolluwaay réew mi ci wàllu politique. Li koy indi moom mooy barki Dembo Ndiaye, gis nga ndaje mi di séminaire bi nga xam ni waa FAL di ñuy ànd ak njiitu réew mi amaloon nañ ko ci Méridien. Séminaire ba yey na la am déet ci forme bi njëkk?
Ñaawlu naa ko lool, ñaawlu naa ko lool, ngir su fekkee ne dañoo dem ba toll fii ñu toll ci suñu avancée, suñu acquis démocratique, 50 ans après ñuy wut ñuy jëggaani jàmbur ngir mu ñëw interpréter ñu suñu constitution, dafa mel ni ñii fi ne doy ñu. Te ay nit a ngi fi yu bari xam-xam, seen màcc, seen xam-xam màcc jëm ci anam googu, ñu war leen a mën a doyloo. Loolu dafay wane ne aussi ñeneen nañuy doy ci anam yi nga xam ne mooy développer Sénégal, te mën nañoo développer Sénégal ci xeet boo xam ne ñun développement bi ci ñun lay jóge.
Sëñ bi, ndax li nga wax du wàllu boddi konte ci nit rek, bu ñu yemee ci doomu aadama ak doomu aadama, lan moo ci indi couleur bi ba nga gisee noonu yow?
Dootul couleur bi, maanaam rapport de force la ak enjeu stratégique. Sénégal dafa ne ci Afrique, Afrique doon continent bi gën a reculé ci développement, te Afrique doon continent bi ëpp koom-koom ci àdduna si. Boo juróom juróom, maanaam trois cinquième, juróom yoo jël ci koom-koom ak xeet bu koom-koom bu mu mën a doon, ñett yi ñu ngi Afrique.
Maanaam ñett yi mooy?
Trois cinquième richesse, pétrole, or, diamant, lu mu mën a doon mi ngi Afrique. Kon nan ngay mën a xalaat ne Afrique, bu ñu ko waxee, ñu ngi associé Afrique ci pauvreté, ci maladie, ci famine ak xeet yooyu nga xam dafa négatif, te ñoom ay boroomi xam-xam ci anam gune war ko mën a développer.
Ndax dirigeants yi amuñ ci responsabilité?
Leadership, crise leadership la ñu am.
Voilà.
Crise bu leadership la Afrique am, parce que ñetti enjeu stratégique yi nga xam ne ci la àdduna si toll fi mu ne, muy énergie, muy système de défense stratégique, muy mondialisation, boo ko seetloo xóotal ko dëgg dëgg dëgg, tolluñ ci fenn.
D'accord, mondialisation boobu nga wax, est-ce que mayewul li nga dàq sànq, maanaam ni nga gisee nasaraan yooyu ñëw di wax ci constitution bi?
Loolu lay dàq, ndax ñoom mondialisation bi moom beneen forme colonisation la. Kon loolu lay dàq man fi mu ne. Maa bëgg africain yi yeewu, leadership bi yeewu, xam ne mondialisation doonut li gën ci ñoom.
Wax nga ma ñaawlu nga ko ci forme bi. Bu ñu demee ci fond bi, li leen tax a jóg, ñu doon ko waxtaane, muy wàllu candidature u njiitu réew mi lañ fa jukkee, ndax loolu yey na la ci jox dëgg candidature président?
Ñan ñoo ko jox dëgg? Ay jàmbur, ay étranger nañ indi ñu ne mën naa nekk. Gis nga, donte su fekkoon ne mën naa nekk ci loi bi sax, ci yëg-yëg Nga baal ma ci waxin wi, waaye mënuma jël sama doom bu jigéen ci masalan am 20 at wala 25 di ko may koo xam ne ki mi ngi ci daanaka 88 at wala 90 La tax ñuy wax mbëggeel, xam nga mbëggeel moom dafa yaatu.
Bu ko bëggee nag? Waaw, bu ko bëggee.
Bu ko bëggee mën nañ ko ko may, waaye su ko bëggut damaa def ne kon duñ ko ko may. Waaye ci lëkkaloo da du yenu maanaa ci anam yu bari. Da du yenu maanaa su fekkee ne gis nga ko mu toll fi mu toll ci at, beneen mandat bi doon 7 ans ci lu ma jàpp, 2 at fi mu nekk nii, su ko doxaatee ci rythme bii dina sonn lool, mu war ñu plongé waat ci beneen élection wala ñu mu war a nekk beneen tentative d'évolution monarchique par exemple.
Mooy daal dootu ko mën, waaye dina fi toog bu am keneen ku mu ko mën a jox.
Kon damaa defe ne yii tax na donte mënoon na ko sax, moom moo koy gàntalal boppam.
Mu jàmb ko nga gisoon.
Waaw, man loolu laa gis ne wees na lool, ndaxte amatul lu mu prouvé moom ci sama gis-gis. Man amatul moom lu mu war a prouvé Sénégalais wala africain yi. Waaw, borom xam-xam la, combattre na fii pour démocratie taxaw fii, sonal nañ ko fi, tëj nañ ko fi kaso, jël na réew mi, jox nañ ko ko, joxaat ko ko ci anam yi mu gën a rafetee. Kon amatul lu muy prouvé.
D'accord, yow ci moral wax nga ma ni daal candidature am yellul te itam war naa mën a nekk lu mën a ñàkk. Loolu ci moral nga ma ko wax, waaye bu ñu dikkee ci aspect juridique bi, nga xam ni itam coow li mi ngi nekk ci deux mandats laa def, ñi ne moom mu ne benn mandat laa def, alors ñi ne mi ngi jëm ci troisième mandat bi. Article yi ci constitution bi gis nga ko, gis nañ ko, ñeneen gis nañ ko. Lan nga ñu mën a wax ci loolu bu ñu passé aspect moral bi nga xam ni wax nga ma ci ay atam?
Man de duma constitutionnaliste, te wóolu naa constitutionnaliste yi nekk ci biir Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, jànge fi, màgge fi. Dafa mel ni trois quarts ba wala lu ko ëpp nee nañ mënta ne. Kon wóolu naa ñooñu. Léegi kon décision bi di dese ci cinq sages yooyu ñuy wax.
D'accord. Conseil constitutionnel moom foofa la wax ji des. Bu ñu sukkandikoo ci sa kàddu, kon am na ñoo bokkal xalaat ci ni nañu leen déglu, nañu xaar ba xam lan mooy doon seen xalaat. Seen xalaat, sëñ bi Mbàkke, bu fekkee dafa valider candidature président de la République, en tant que candidat, lan mooy nekk sa taxawaay?
En tant que candidat dinaa ko nangu, waaye xam naa ne Abdoulaye du mënta gagné. Li ciy nekk nag mooy mu xëy na suñ ko valider, man damay jàpp ne ab forcing lay doon pour ñu valider ko. Kon noonee mu defee forcing ba ñu valider ko, noonu lay jéem a defaate beneen forcing ngir gagné. Su boobaa nag ci la coow di am xëy na.
Ah d'accord, forcing ba mu def ba ñu valider candidature am, lu ni mel nga jàpp ni mën na ko def ba gagné, te loolee moo mën a indi coow.
Loolu moo mën a indi coow. Waaye ci buñ dem élection rek moom, Abdoulaye Wade 88, président Wade 88 bokkutul ak président Wade moom 2012.
Ci at yi rek nga ko mën a joxe ci.
Déedéet, ci aura bi, ci éloquence bi, ci engagement bi, ci énergie intellectuelle ak physique bi, dara bokku ci.
D'accord, kon ku la dégg moom mooy sëñ bi, bu ñu demoon tey ci deuxième tour, bokkuloo ci ñi nga xam ni bu fa fekkee président Wade di nga lëkkaloo ak moom.
Ah, man damaa defe ne maa koy jiitu, loolu laa ñaan Yàlla. Waaw.
Waaw, bu Bu ñu eggee deuxième tour, nga bokk ci ñi nga xam ni bokk nañu fa, pare nga ni nga xam ni maanaam bu dul yow, ñaan nañ Yàlla ñu ñaanal la ko mu nekk yow, mais bu fekkee nekkul yow, ni ko candidat yu bari di waxee, ce choix da nga koy porter ci ñoom wala ci ñeneen ñi nga xam ni nekk nañ ci.
Ñaan naa ko Yàlla, rafet naa ci yoon. Du ma ko porter ci président Wade. Du ma ko porter aussi nécessairement ca ka topp ca moom, ma ngay dépendre ci kan lay doon.
Bu dee ku mel ni Macky Sall la?
Du ma tudd tur.
Man maa lay laaj rek, Mbàkke.
Mënuma ko tontu, ndax kon da ngay daal di indi jafe-jafe ci lu tax du moom, lu tax nga ne du ma ko supporter.
Non, du ma egg foofu.
Wala bu dee Idrissa.
Waaw.
Nga ne lu tax du ma ko supporter, wala bu dee Ibrahima Fall nga ne lu tax du ma ko supporter.
Idrissa de moom dégg naa ko mu wax ni ku mu mën a doon nekk ci opposition bi moom dina ko jàppale.
Du ma doxe noonu ngir wóolu naa électeurs yi.
Waaw.
Te ñu fàttaliku itam ne 100 électeurs yow jël ci biir Sénégal gii, li statistiques yi wax, 65 ya wala 70 ya bokkuñ ci benn parti. Donc électeurs yooyu ñoom ils sont suffisamment mûrs, am nañ maturité ba ca war ngir xam li fi nekkoon, Ak li fi war a ñëw.
Waaw, ñu fàttali ne sëñ Moustapha Mbacké bu Gaynde Fatma la ñu recevoir ci Faram Facce. Ku yàgg bitim réew nga, 28 at def nga ko ci àll bi. Ndax loolu maanaam réeralu la ci réalité Sénégal?
Maa ngi doon dund réalité Sénégal fa ma ne daan ñëw vacances at mu jot rek, ma ñëw fi am fi 6 weer wala at. Danaa ko wax modestement, journée islamique Bamba Day yooyu, Yàlla dogal na ñun ñoo ko amal. Jaar ko ci fañ ko war a jaar ba ñu décréter ko au niveau de la mairie de Harlem. Débat yooyu ñuy def Nations Unies, conférence Nations Unies, ñun ñoo dugal sëriñ bi Nations Unies. Yàlla dogal na suñu jëm ju woyof ji la jaaree. Marche ba ñuy def Harlem, bañ koy njëkk a wax ne dañ koy def, nit ñi dañoo ragal ngir dañu ne am ñuy kayit, dañ leen di jàpp yóbbu. Man leen nañ wéeru ci Yàlla, fii liberté d'expression moo fi ne, liberté jaamu religion bu la neex moo fi ne. Kon loolu duñu ci yóbbu. Yàlla dogal ñu def ko ba génn ci ak jàmm. Ba loola law, 28 juillet bi nga xam ne moo amee New York law dem ci yeneen état fu mel ni Atlanta, North Carolina, Cincinnati, Washington DC ak yeneen yeneen état yi. Donc dañoo jàpp ne daayira boo koy dund dimanche bu jot nga ne fa di wax li xew ca Sénégal, mënoo déconnecté wu. Ñaareel ba mooy saw ñaq yi nga xam ne yaa ngi koy sawulu ci suñu borom, mu lay may lam la cay may, boo ci yónnee ca kër ga, loolu mënoo déconnecté.
D'accord, déconnexion bu amul, li nga xam ne moom la jàpp moom mooy askan wi ñoom dafay fekk ñu nekkoon ci seen ay jafe-jafe, seen courant gisuñu ko, seen dundu cher. Yow nga nekk ci li nga xam ne yaa nga ci woon ci États-Unis ak ni nga ko expliqué nii, ñoom ñuy dund loolu, jékki-jékki élection yi ñëw, nga taxaw ni leen daal dama bëgg ngeen fal ma président, te gisuñu la woon, dégguñu la woon.
Mel na ni li taxoon, lenn ci li taxoon ñu génne fii Président Abdou Diouf, crise énergétique la woon. Dégg nga mbirum Mademba Sock bi ak na ko Youssou Ndour wooye.
Ak ni mu ko woyaatee.
Ak ni mu ko woyaatee. Loola bokk na ci li tax nit ñi frustré, ñu indi alternance. Man jëmm ji di wax ak yow, indi woon naa solution énergétique Sénégal en 2002, te yor naa preuve yi, buñ cee génn naa la ko woon. Kon indi woon naa solution pour régler définitivement sa crise énergétique bi amoon. Loolu di lenn. Énergie régler ko ci jamono yooyee ba fii, booba yomboon na, 1,5 million, 2 millions de dollars ñu defal la benn mégawatt, 6 mois mégawatt bi pare, nga jàll ci leneen. Kon loolu mënoon naa am su fekkee ne dañoo bëgg wéeru ci loola. Waaye li ci jiitu mooy jant bi ñu am, ndox mi, ndox mu bari mi ñu am, ngelaw li ñu am.
Ci énergie renouvelable.
ci énergie Renouvelable. Loola mën nañ koo jëfandikoo bu yàgg yàgg yàgg. Président Wade may wax nii, daanaa ñëw vacances dem këram Point E, ñuy wax ci ay poteaux solaires dans les années 85, 86, poteaux solaires yi mu doon wax ak allemand yi booba. Donc ñu ngi doon xalaat ci loolu déjà par anticipation. Xam nga, bala ngay mën a gouverner, faaw nga anticiper, di wax ak ñëpp pour jël les meilleures décisions, comme ni ko De Gaulle doon waxee. Waaye nag boo koy jël, nga jël ko seul.
D'accord. Waaw, sëñ bi, ñi ngi jëm ci ay élection, ñu bari ñi ngi xaar ndigal bàyyi ko Touba, ñi di ko xaar feneen. Eeru ndigal boobu, naka nga ko gisee? Ndax yow itam bokk nga ci ñi nga xam ne ay candidat lañu taxaw di xaar ndigal bu ñu leen jox joxal ay électeurs ngir ñu mën leen fal.
Su ma amee taalibe, donte maa ci gën a woyof, mu dem hôpital di faju, amul consultation 1000 francs wala 2000 francs, te bu ko amut ñëw ci man, ma jéem ko caa dimbali ndegam mën naa ko, kookee faw ma am ma jéem a partage yëg-yëgam. Su ma amee taalibe, Yàlla jële ko fi, c'est comme bisam jot na, mu nekk ci morgue bi, ñu ne ko soo indiwul nangam duñ la ko jox, loolu faaw ma yëg ko. Su ma amee taalibe muy jigéen dem war a accoucher, ñu ne ko soo amul 150 000 francs doo fay, doo accoucher, loolu faaw man ma yëg ko. Kon ak comme mën a doon, yëg-yëg yi nga xam ne moom nga war a am ci saw nit, loolee war naa tax nga xool sa intérêt yow. Li ci des sa digganteeg suñu borom la. Waaye defe naa ne.
Xool sa intérêt mooy xool ki nga xam ni jàpp nga ni war nga mën a ànd ak moom, nga joxe.
War naa mën a dimbale nit ñi. War naa mën a dimbale askan wi. Ak ki nga xam ne kii defe nga ne su fi toogee, yooyu yi ma limal muy lenn ci problème yi dakk, Loolee war na gis nga Sénégal docteur yi ñu kenn gënu leen a mën a faj. Ay outils la ñu amul.
Waaw, ponk ndigal bi, question bi pour mu gën a leer ak réponse bi, kon bokk nga ci ñi nga xam ne daal ñoo ngi koy xaar, gis ni itam sikk amu ci, lu war a mën a nekk la.
Doonuma ñi bokk ci nga xam ne ñu ngi koy xaar, non non, ndax kon yaa ngi digle yow mi nga xam bi yaa ngi koy xaar, ndax am na foo bëgg ndigal la jëm fa. Kon ki nga xam ne kii moo nekk ci position digle, kooku mooy seet digganteem ak boroomam, askan wi ñu ne ndax son nañu wax. Xam nga li fi dox bari na. Li tax ñu war a mën a digle pour wala contre moom bari na. Loolu moom bari na ak anam goo ko mën a saytoo rek bari na.
Waaw, laaj bi ma ciy teg rek moom mooy, sëñ bi, bu ndigal li bàyyi ko woon Touba jëm ci président Abdoulaye Wade, lan mooy nekk sa taxawaay?
Man damay wote. Bu ndigal li bàyyi ko woon Touba jëm ci Abdoulaye Wade, lan mooy doon sama taxawaay? Bu fa ndigal li bàyyi ko woon jëm ci Moussa Mbacké nag, lan mooy doon?
Waaw sëñ bi, da man maa la laaj. Laaj loo ma, dama ne ndigal li bu bàyyi ko woon Touba jëm ci Abdoulaye Wade, lan mooy nekk taxawaayu Serigne Moustapha Mbacké?
Loolu nga foog.
Damay laaj rek, bu loolu amoon.
Loolu ab hype li ñuy wax hype la.
Waaw.
Su fekkoon ne tey moom daf ne nañ wateel Ablaye Wade, te yaakaar ma ne dina ko wax, kon amaana man su ma neexee su ma fa duggee wateel Ablaye Wade mbaa mu wateel Moustapha Mbacké. Xam nga ndigal dafa kawe. Ma nga tàmbalee ci ndigal suñu borom.
Loolu wax nga ma ko ci doxte bi.
Ndigal suñu borom moo jiitu ndigal jëmm ju mën a doon.
Dëgg la.
Ndax ñi ngi remplir condition ndigal suñu borom nañ ko war a remplir. Loolu moo jiitu. Kon jëmm ji taxaw wax moom am na lu tax mu wax loolu nag ca kanam, loolu nekkul su maanaam suñ ca suñu kanam la ne. Doon lu ñu mën a wax léegi. Bu boobaa suñ fekkoon mu wax ko, dinaa taxaw xalaat lan moo tax mu wax ko.
Waaw, bu ñu desee ci sa programme, am naa ci benn laaj mu jëm ci wàllu monde rural bi, muy kaw gi. Lan nga ma ci mën a jukkil rek ci programme boo xam ni ñoom ñi lay déglu tey mën nga yaakaar ne di nga leen ci yee?
Sécurité alimentaire moom la Sénégal njëkk a war a am ak Afrique. Moo tax ñu war a bàyyi suuf si ma dégmati ci fii ak ci lu mel ni Kenya ñu koy jaay étranger yi. Dama lay jox exemple Kenya. Indiens yi dugg nañ fa massivement di jënd suuf ngir bay ceeb, parce que Inde dañu bari nangam milliard ak nangam. Chine noonu. Chinois bu boo xam bépp chinois boo xam te tey ci misaal di nga am benn boolu ceeb nga war ko consommer ci bis bi, muy 1 milliard de chinois yu war a lekk benn boolu ceeb, 200 grammes lu mu mën a doon. Feeg 10 ans dina yokku. Kon enjeu ñam dafay yokku. Kon ñu war nañu am suñu sécurité alimentaire diggante Casamance ak vallée bi ak sax feneen. Mën nañoo bay ceeb bu ñu doy 600 000 tonnes yi dugg, mën nañ koo bay ba stocké, ndax dañuy yokku feeg 10 ans dinañ yokku. Kon suuf yi war nañ ko mën a épargner pour Bay lu bañ koo jox pour bay lu ñuy dundal.
Bañ ko jox.
Lool di lenn. Mbayum gerte mi doonatul ci li ñuy yem. Bayloo baykat bi gerte 3, 4 mois, mu chômé yeneen 7, 8 mois. Loolu yeneen wut maanaam. Donc am nañ programme mu boo xam ne bii buñ ko indee, incha Allah dina tax ñoom.
Béykat bi du yem ci sax loolu, day yem ci mbapat gerteem wala ñu jënd ko lu yomb loo xam ne Génn.
ñu jënd ko lu yomb. Or mën nañ leen a bayloo bisaab ci communauté rurale yi. Exporté ko à travers par exemple le plan AGOA. Nga xam ne américains yi ñoo ko fi def. Bisaab, États-Unis dañ ko soxla lool. Vitamine C bu bari la. Colorant la, mën nañ cee def thé, et cetera, et cetera. Mën nañoo bay grain de soja. Bay guñ ko fii. Mën nañoo gën a sophistiquer mbayum mboq mi, di ko def ci ay boîte de conserve.
Am na solo loolu. Ci transformation nga may wax.
Transformation.
Voilà.
Bay ak transformation.
Ak transformation. Li nga tudd léegi Casamance ci sa biir wax ak ay bi nga xam ni fitna bi bu yàgguloo jaay, dégg nga lu mat 10 nit ñu boom leen fa. Fitna ga mi ngi gën a tar fi mu nekk nii ci diggante rebelle yi ak ñi nga xam ne ñooy kaaraange ga. Fitna ga yàgg na fa. Ban solution nga ci am ci tënk, ndax waxtu bi?
Dinaa woo ñi ko séq, muy ñi naan ay rebelle te ñu ay sénégalais ak réew yi nga xam ne bii ñoo ko séq. Dañoo bëgg a investir de façon significative ci Casamance pour ñu suñu sécurité alimentaire. Ñoom lañ ko war a seqal. Bu ñu investir nag, faaw ñu protéger investissement bi.
D'accord. Touba gële nga xam ni moo tax ñu xam la itam, dem bay def ay télédon ngir am ndox mu neex, am nga ci solution?
Bu baax a baax a baax. Touba Bogo, Touba Bogo. Nappe phréatique ya fa nekk amal na Touba ndox pendant 102 ans.
Yoo xam ne at mu ne dina yokk 10 %.
Te ndox mu neex lay doon.
Ndox mu Evian la, jarul sax filtré. Ma nga foofa. Ñaareel bi mooy kaddu fi ñuy wax kaddu bàlloo ji, ndoxum 700 ans ma nga fa ci nappe phréatique yi.
700 ans.
Waaw, laaj ko scientifique yi. Ma nga fa.
700 at.
700 at yoo xam ne yi mën na Sénégal gépp la mën a dund. Ndoxum kaddu bàlloo ji Lompul, ndox mi fi nekk, américains yi seen bopp dañ cee waaru. Kon damaa def ne volonté politique moo fi nekkut. Waaye mën nañoo bay, mën nañoo amal Touba ndox mu neex, te nappe phréatique yi nekk Touba fi nekk dafa contaminé, dinaa koy wax. 250 000 tonnes de déchets par an dina wàcc ci suuf.
D'accord, voilà, jërëjëf sëñ bi Mbacke, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ñu ngi lay gërëm.
Am nañu mbégte lool ci recevoir la ci Faram Facce.
Jërëjëf.
Mu nekkoon Serigne Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, jiite parti bi di Nasru, nekk candidat présidentiel 2012. Mu nekkoon suñu gan tey ci suñu 24e numéro bu seen émission Faram Facce. Ñu leen di jox daje incha Allah beneen numéro bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf askan wi.
Xaw ma alkaati ngeen, xaw ma gendarme ngeen, xaw ma lu ngeen doon.
Je crois que Abdoulaye Wade a tendance à s'amuser avec des choses qui sont importantes.
Vous avez constaté qu'à la place des militants, nous sommes tombés sur un rideau de forces de sécurité.
Waaw, mu dal ci bopp bi jàll, bopp bi daanu. Am nga droit fayu, képp ku la door am nga droit fayu.